Ñu wàcc kàddu yi foofu rek.
Jërëjëf Cheikh Bassirou. Moom daal xam naa ni man de jotaay bi moom xam naa ni moom c'est waaye nag sëñ Mamour, sëñ Amsatou moom dama bëggoon cey sëñ Bass jërëjëfati. Yéen daal na leen fi sunu borom yàggal lool, na leen fi sunu borom yàggal lool si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xam nga sëñ Fall magi sëñ Tuubaa yi.
Murid yëpp wax dëgg yàlla.
Magi sëñ Tuubaa yi.
Fa laa bëggoon ñëw ak Waaw, moo tax ma bëgg nga ubbil ma ko.
waaw moom ndax sëñ Amsatou Jaxate. Waaw.
Waaw, sëñ Amsatou ak sunu waaja maam Cheikh Ibrahima Fall.
Baabul Muridiina waaw.
Foofu daal la moom sëñ Amsatou lañ bëggoon.
Cey kookee.
Mu daanele.
Waaw, sëñ Amsatou.
Waaw, moom xam naa loolu dama koy delloowaat sëñ Bass rek. Yaakaar naa li ma leen doon junj ci njëlbeen gi, yaakaar naa mel na leer na ci li mu doon wax.
Waaw.
Ci wàccaay wi nga xam ne waajal na ko. Tam sax ci nag li muy wax.
Li muy nettali léegi rek sëñ Sidi mu ngi lay yónnee bataaxal di wax naan loo li nga doon nettali noonu rek sëñ Karim rek nettali na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ngir wane ni daal.
Fii mu nekkoon sax man dama koy sofalaat foofu. Mu dugg ci maanaam li mu wax lépp boo ko dajalee danga naan Sëñ Fallu baax. Te Sëñ Fallu daan wax naan man damaa baax. Ndax li tax mu naan damaa baax, nee na Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ne ko ku baax nga.
Dégg
Sëñ Tuubaa mi ko waxoon ne ko ku baax nga nag, nee na moo tax muy fesal baat boobu naan damaa baax.
Lépp da koy delloo Sëñ Tuubaa rek ndeysaan.
man damaa baax Kon li nga wax fii lépp kon laytaayaat na bu baax a baax. Li njëlbeen lañ njëlbeenoo woon ca wax ja ne doomi Sëñ Tuubaa nii rek la mën a mel. Kon sëñ Basiru da ngay dikk nag ci Sëriñ Fallu ak kam daan wax Baye Ibra Fall.
Waaw. Caay.
Ndax daan wax naan
Fall.
Ndax daan wax naan mel na ne xam naa dana ci dikk mooy daan dégg naa ne daana wax ne ak taalibe ci Cheikh Ibrahima Fall la koy roy.
Waaw.
Ndax moo Ndax moo ko ci doy waaw.
Ak taalibe. Cay.
La muy royee Cheikh Ibra ci taalibe nag, loolu mooy la Cheikh Ibra wane ci Sëriñ Tuubaa.
Dégg loolu.
Fexe bañ mën a jariñu ci moom. Nañ ko jàppe woon, jàpp ne noonaay ni ñuy jariñoo ci sëñ bi, Cheikh Ibra dikk ne nii kenn du ko jariñoo ci sëñ bi. Daal di wane aw yoon ci ne nii la ñuy jariñoo ci sëñ bi. Te Sëñ Fallu jaayoon ak njureelam jënde ko ak taalibe. Kon ku mel ne Cheikh Ibra rek moo mën a nekk ab royukaayam ci Sëñ Tuubaa.
Cay.
Loolaa waraloon fu Sëñ Cheikh Ibra mas a nekk mu fexe ba jege ko, am lu mu ko laaj ci sëriñ bi ci aw doxinam ngir muy mën a jëfandikoo loola.
Ndeysaan, dégg
Yaakaar naa bokkoon na ca laaj ko laajoon loo xàmmee ci suñu waa ji ba mu demagut ak bi mu dikkee.
Dégg loolu.
Loo xam ci moom lu soppiku. Mu ne ko lu bu jaaw bi ak kaala gi de xàmmewuma ko ci moom.
Dégg loolu.
Lu bu jaaw bi ak kaala gi rek xàmmewuma ci moom lu soppi ko noonu. Kon loolu kon Cheikh Ibra sëñ Bass dana ci dikk. Beneen bi ci saat mu bëgg mu leeralaat ko itam mooy Sëñ Fallu mel na ne leeral nga njaboot gi ni mu leen bàyyee ak yàlla, ni ko Sëñ Tuubaa bàyyee woon ak yàlla. Yaakaar naa loolu wax nga ko ci biir wax ji.
Est-ce que
Maanaam da leen a bàyyee, daa bàyyee njabootam boroomam, mbaa sax Sëñ Tuubaa daa fab njabootam bàyyee leen Sëñ Tuubaa comme moom ni ko Sëñ Tuubaa bàyyee woon ak boroomam.
Dégg loolu.
Loolu tax itam lii xew ci ak njabootam xew ci moom. Beneen bi ci desaat nga xam ne mel na ne sax tudd nga ko, ndax man tamit dama bëgg maanaam man sama kàddu wàcc moom mu yéeg.
Déggal déggal bu baax.
Ndax wax dëgg bu dee yàlla dëgg rek la bëgg nag. Maanaam li muy wax nii digle ko moom laa gën a man ci di ko wax ni mu koy waxee.
Cey sëñ Amsatou. Cey.
Su ko defee Sëñ Fallu pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall ci digganteem ak moom, ndax Cheikh Ibrahima kat daa am lu Sëñ Tuubaa wax ci moom loo xam ne lu mat di wax la.
Cheikh Ibra tey.
Te loolu lu mu jëflanteeg sëriñ bi la, ndax sëriñ bi da ko am ko mu doon waxal, kooku am lu mu tudd ci Cheikh Ibra ci Pastef ak lu Cheikh Ibra am lu rëy lu mu gis lu yem ci Cheikh Ibra bu mu dëkk wax sëriñ bi ne ko bu dee Ibra Fall sax moom day war naa mën a am lu ne ndax dama ko jaral lu ne.
Ndax moom day démbam ak tayam lépp ci sama loxo bi la nekk.
Dégg nga loolu, démb ak tey, démbam ak
Keroog bi may jox boppam daa bàyyi léppam, xetuk suñu borom di ko xeeñ, mu koy fuuftaliku, di ko fuuftaliku ba mu dugg ci sama jëmm ji, mu jàpp ma. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko seere, am seere Sëñ Tuubaa, seere Cheikh Ibrahima Fall. Bi ko xetuk suñu borom xeeñee ba mu ñëw ci man, ma jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci boromam, boromam joxoñaan ma ko moom, boromam joxoñ ko sëñ bi. Nee na mu toppaat ci sëriñ bi. Bi mu dikkee ci man de ci ngoram, toppee na ma toppiin woo xam ne bu ma ko yóbbuwaatoon ci boromam, bu doon ci boromam dañ koy misaal ci jëmmi doomu aadama, su ma ko wanee boromam mu won boromam ginnaaw topp ma.
Dégg loolu.
Ngir jëfandikoo baatub la ko suñu borom boole woon ak man, moo tax lu mu am rek mën na ko am. Ndax Cheikh Ibra moom pastéefam ci Sëñ Tuubaa kenn nattabliwu ko.
Mukk.
Ndax moo jàngale Pastef. Te Sëñ Tuubaa day boole ñoo xam ne day mel ni bokkuñu kaas yi ñu naan te ñuy màndee doo.
Looloo yéem ñëpp.
Ndax boo xoolee ku mel ne Sëñ Mbàkke Buso, xool ku mel ne Sëñ Daam Abdourahmane Lo, te Cheikh Ibra ne ci seen biir.
Tey.
Te Sëñ Daam Abdourahmane Lo ak Cheikh Ibrahima Fall ay wëllëre lañu woon, xarit yu xaritoo. Wax nañ ne mas nañu toog takkusaan, ñu toog foofu di wax, am nañu waxtaan ci njaareem. Nee na ba yàgg rek ñu nodd, sëñ daam jóg daal di jàpp rek wuti jumaa ja. Cheikh Ibrahima di ko xool ba gisatu ko, mu ne ci xool sëñ Bàmba rek, kenn da ko won yoon wa, wax ko la muy yóbbuloo ca yoon wa ak la muy jëfandikoo ca yoon wa, ak bu àggee fu mu war a taxaw noppalu te àggagu ca dëkk ba, fa muy taxaw ak heure ba mu war a jóg ba keroog muy àgg ca dëkk ba.
Cey.
Danga waaye moom xool leen ma, maa ngi nii rek, man xaw ma yoon dëkk ba laa xam, ndax dañ maa taxañ sànni ci dëkk ba, waaye maa ngi ci pénc ma toog nag, sol sama mbubb mu woyof. Ku ñëw borom ma ca pénc ma ngi xeeb naa sama mbubb mu woyof, buntu boo fëggatu ubbeeku, ndax may baabul murit mu ubbi du ubbeeku. Kookee nag moom la Cheikh moom la Sëñ Tuubaa, moom la Sëñ Fallu jëloon def ko ab royukaayam ci ak taalibe seen digganteem ak Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Bass mi
Am na sax loo mos a nettali ci digganteem, am na loo mos a nettali sax.
Waaye sëñ Amsatu Jaxate dinañ si ñëw, waaye sëñ
Ci digganteem sëñ
Waaw.
Xoolal sëñ Dafa am lu am solo digganteem sëñ Amsatu.
Waaw, dugg si. Parce que Cheikh Ibra, waaw.
Waaw kay, da nga ci dikk, waaw.
Su ñëwee mu dugg sëñ Amsatu, waaw.
Ba tax mu am li mu am ci Sëñ Tuubaa.
Xam nga sëñ Fallu dafa bëggul ku dul sëñ Tuubaa, yaakaarul ku dul sëñ Tuubaa, xeeñtuwul ku dul sëñ Tuubaa, tey du doyal ci sëñ Tuubaa.
Déggal loolu rek.
Moo tax fu mu mës a dégg, barab bu mu mës a dégg boo xam ne jàpp na ni su fa demee dolli ko ci sëñ Tuubaa, mu dem fa.
Dégg nga loolu, moom sëñ Fallu.
Waaw, lim jaayoon moom la gis ne fi ñu ko gën a pratiquer mooy kër Cheikh Ibrahima Fall.
Tey.
Mu demoon di ko seeti ba xam am na lu fa nekk loo xam ne moom jutu koo xam, comme ñoom ay murit lañu.
Maa la wax lii.
Te luñ ci boole ci taalibe gi ci la bokk, luñ bàyyi bokk ci. Muy dem di seeti ak taalibeem foofu, ndax lim jaay nag sëñ Fallu bi mu nee sëñ Tuubaa bi'tu bu nu wotee bil iraada, sëñ loolu dañ koy dagg. Sëñ Tuubaa dañu ko Mouhamadou Fadal, ku ma mës a jiite julli nga ndamoo ko, ku ma mës a yónni nga ndamoo ko, ku ma mës a tàllal ma ñaan nga damoo ko, lu ma mës a wax ak nit, leetar bu ma mës a bind nit sax mu damoo ko, yow may sa baay di sa nijaay, nga ni loolu lépp jaay nga ko. Mu ne ko waaw, loo ana loo bëgg nag kon? Mu ne ko li fi indi Ibra Fall. Di ko dund diggante ak Serigne Touba. Bu demee dund taalibe gi, dund ko dund ko dund ko dund ko ba yàgg mu ñëw def si examen. Sëñ Touba it boole kook Cheikh Ibra Fall, waaye nag Cheikh Ibra Fall di xool. Di xool jëmmi Serigne Touba ci Serigne Fadilou. Cheikh Ibra daan xool Serigne Fadilou di gis Sëñ Touba.
Xam nga siiw na. Ndab loolee sëriñ loolee leen Sëriñ Tuubaa boole woon. Te Cheikh Ibra Fall ni Sëriñ Fallilu xaj du bokk ak borom.
Waaw.
Keroog bi sëñ Fallu demaate Sëñ Tuubaa, sëñ bi laaj ko lu mu la wax, mu wax ko lii. Dañu ko cey Ibra Fall. Moom de lam waxoon ca Mbàkke Kajoor ba tey ma nga ca.
Alors lii de.
Li mat a seetlu nag mooy sëñ Tuubaa kum naan cey. Looloy wax ji. Ndax sëñ Tuubaa foo mën a tàmbalee ci moom ci cey ngay daaneelee.
Maa la wax lii.
Ki nga xam ne foo mën a tàmbalee moom ci cey ngay daaneelee, kim xool ba ni ko cey. Lamp Babil Muridiina may sa digge Kumba Fall, Amadou Fall, Sayer Ndiaye, Biram Jëpp, ma ca Ngaay, góor jëpp, bàyyi Lalla Fall, maam Cheikh Modou Fall Fall. Dox rek mbombaan gi wékku wóolu gi daj dëpp gi maami góor ñi jigéen ñi jëkkëri góor ñi sëriñ ñëpp sëriñ si tali bi sëriñ Bamba bi yaakaar yàlla bi tam nar a texe.
Waaye sëñ Bass yow kéemaan nga de. C'est
Moom dara waru ko. Ndax dañ ne ko da ngaa ñàkk bopp, mu ne wax ngeen dëgg doom. Bisa ngi ñëw boo xam ne ku am bopp yanu, man nag dara du ma yanu dara ndax sama bopp ma ko jébal sëñ Tuubaa. Fi ne noonu Baay Faal yi.
Ah di.
Waaw, noonu Baay Faal yi waaw.
Waaw góor a waay.
Fi ne noonu Baay Faal yi. Ëllëg yamal xiyaam bu siraat jaag nangam ak nangam ja taxawee nii la sëñ bi def ay loxoom dëkk noonu Baay Faal yëpp ñu tàbbi ci dàpp ci biir. Mu jàllale.
Maa la wax lii.
Yonent bi dékk.
Waaw góor.
Ñu tàbbi biir àjjana.
Waaw góor.
Ah di.
Waaw, noonu lay gaawee.
Mu ne ko waaw góor.
Waaw.
Mbir mu ne la ko fondement moo koy raase.
Maa la wax lii.
L'islam mi nga sosowoon ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Cey.
Boobu ba julli wàcc gut ak yooyu ku dee ci baat bii da nga dem àjjana.
Am na ko la fi may soxna de.
Ah.
Man de loolu ma jaaxal, xaw ma ba xam day créer problème am de.
Loolu
Ba pare yamu si nee na seen waa kër yëpp la si boole.
Loolu dugal problème la ci Cheikh Bass.
Wéyal.
Day ko waxtaanee waat.
Loolu dugal problème la ci moom de.
Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi l'islam demee ba war a toll ci ñu koy kuule, booy fondement da ngay def ciment ak fer.
Waaw.
Ak béton. Bu ñu waree kuule it loolu la ñuy defar. Moo tax bi ñu demee ba lépp mat, Cheikh ba ñëwaat andiwaat baatu bi laa ilaha illallah boobu.
Cey.
Leneen yéemaat ma ci mbirum Cheikh Fall man.
Ah di.
Cey
Waaw, loolu man damaa yaakaar sax nit ñi duñ ko seetlu moom. Waaye man yéem na ma. Mooy baatub Ibra Fall damaa teg fa ma yàlla teg. Li ma ci yéem mooy ki mën a xam fi yàlla teg Serigne Touba ba nga mën ko faa teg, man loolu moo xajul ci sama bopp man.
Mbir la de.
Waaw. Ibra Fall damaa teg fa ma yàlla teg.
Fa ma yàlla teg.
Tey foofa.
Ak lan sëpp sëw.
Ndeysaan maa ko mën a
Ak maa mën a dem. Naan naa ba mandi. Ku yegg si ma mandal la.
Maa la wax lii de.
Tey loolu.
Barki démb damay waxtaan ak nit ba yàgg. Ma ne ko man yow man xëyam su ma séenoon ñoom sëñ Modou Aminta ak sëñ Amdi Xadi dem di fayee ko ji, man yaakaar naa damay gaaw romb leen. Ñu njëkk maa compal dara, ndax jàpp naa ne ñoom ku njëkk a fayee ko bu dee la fa nekk luy jeex la doo fekk dara.
Waaw.
Barke Serigne Touba.
Ñaan nañ ko bu yàgg de. Waaw loolu.
Ndeysaan, barki démb rek dañoo dem Touba kër sëñ Amdi Khady, maa ngi siyaar sëñ Modou Mbacke moom sëñ Aliou moo fa doon fas soxna doon sëñ Cheikh bi.
Maa la wax lii de.
Bi ma duggee ci biir kër gi sama yaram dafa daw.
Maa la wax lii.
Billaahi wallaahi taala dama xam ne ñii ay murit lañu.
Noonu day demee. Waaw.
Li tax ay murit lañu mooy seetal lim tabax ci ay kër.
Waaw.
Kër goo xamante ni fekk ko fi tabax bu taxaw.
Maa la wax lii de.
Waaw.
Noonu day demee.
Biir kër ga la fa taxaw lépp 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 bu ñu la ko doon jaay million doo ko jënd.
Ay barrage 5 rek. Maa la wax lii de.
Te ay millions lay takk yi joxe.
Ay millions lay takki joxe, kon mel na ni.
Ba pare gis nga nu mu woddee université bi, miiru université bi.
Sëñ bi kër sëñ Saliou gii ci Njaareem.
Xoolal.
Tey Cheikh Modou Moussa moo fa nekk, yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér.
Amiin barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon damay wax ni sëñ Touba ñëpp la am, waaye Baay Faal Baay Faal la.
Moo tax benn chinois mas naa wax Baye Fall neen seen diine ji war nañ ko lijjanti de. Ndax li ma jaaxal mooy projet milliards yi ngeen di yor te seen kër yi fenêtre yi àggul, photo yi ngeen di toog daanaka ma photo yi gis ci mbedd yam.
Loolu ngeen kéemaan dëgg.
Ngeen jël ay milliards di ko joxe, léegi seen diine ji lan la?
Da leen a jaral.
Jaral.
Da leen a jaral. Gis nga yomal xiyam bu gaa yi dugg see ci ngay xam ne ñoom ki ñu jaayanteeloon am nañ njëkk, waaye nag lépp sëriñ bee.
Laalal micro bi. Lépp sëriñ bee. Cey.
Waaw.
Lépp day sëriñ.
Waaw.
Ndax nit a ngi sonn. In takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuuna wa tarjuuna min allahi ma wa kana allahu aliman hakiman.
Cey waay jëla.
Sonnal ko mat a sonnal mooy li am solo, sëriñ Tuubaa moo mat a sonnal.
Ak wér.
Cheikh Ibra de xam na ko moom. Waaw moom.
Jàng ak xam li xew bokkuñu. Cheikh Ibra daa xam li xew.
Ak wér.
Xam li xew mooy nga xam ne lépp Serigne Touba la, nga topp Serigne Touba Xaadimu Rasuul sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaar jaam jox ko sa bopp.
La ilaha illallah.
Serigne Touba nee na Ibra Fall Yàlla defal na ko ci sama njaboot lu mu defalul kenn. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne menn Ibra Fall rek mooy koo xam ni su xëyoon bàyyi ma, waa këram duñ ko bàyyi.
Waaw.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Fi ne tey Seex bu xëyoon ne bokkatuma ci yoon wi, sa waa kër bàyyi la. Nee na waaye Ibra Fall Yàlla sama borom defal na ko ci sama daraja loo xamante ni moom bu xëyoon bàyyi may waa këram àndal àndal.
Waaw, duñ ko ba waaw.
Kon nag sunu maam Cheikh moom
Kenn du moom kay.
Kenn du moom day ñaan.
Moo sa maam Cheikh Issa Diène nag. Waaw, ndax xam nga maanaam wax lu wax nañ ne lu Xoolal lu dul ganaar rek waxaar rek, xoolal lu dul ganaar rek bu ko Cheikh Ibra masaane defar ci këram, Cheikh Ibra lay yónnee far la rek.
Sëñ maam sëñ joxal.
Ngeen ñu ko wax de.
Dëgg la.
Ñoo bokkoon dëkk Ndànd. Ibra Fall sama mag ju baax ji, Issa sama rakk ju baax ji rek daa dikk.
Dëgg lool.
Ñu jaxasoo woon lool, ndax ku ne xam na ne soxna Sooda Fall sëñ Baara Jenn la ko joxoon.
Waaw. Tey.
Tey sëñ Naar Jenn nag njabootam ñëpp xam nañ ci seen diggante Cheikh Ibra Fall, ndax bokk gi dox muy maam soxna Xadi Lo mi toppoon ca kee lañ jëloon jox Cheikh Ibra Fall, sëñ Bay loo ko jox, moo toppoon ca sëñ Modou Lo mais ñu bokk bàyyi ca Gànjool la seen bàyyi jébbaloo ci Cheikh Ibra Fall 1890, jël kii jox Cheikh Ibra, teg ca ku jigéen jox ko mu dëkkoo ko am ca ay Soda Fall, ñu jox ko sëñ Baara Jenn moom sëñ Naar Jenn. Diggante Cheikh Ibra ak sëñ Issa dañoo jaxasoo woon lool ba fii la sëñ Bay Ngiraan toog nanu, sëñ Baara Jenn nag moo ko ne sëñ Issa toog noonu, ndax xam nga ndax am mut lamin murid saadix.
Waaw.
Mu ne ko moo xanaa jenn nga baaxee na ko. Mu ne ko buñ fëggoon am ndënd ne suba lu waay jëfoon dana feeñ, murid saadix moom dana yàkkamti asamaan set. Waaw, daan na Ibra Fall da murid saadix la, ndaxam moos ko faatu ñu sang ko yéene maan ju maandu jullee ko ñu denc ko la ñuy baax ba am lu ko gën. Sëñ Baara Jenn ne mu ne ko moo jenn lu ko gën, mu ne Ibra Fall jaar fa këdd ko tànk mu bëri dugg ci biir bàmmeel moo ko gën. Ñi xamoon nañ Cheikh Ibra de, moo tax nag faaw sëñ am sëtu mi danañu baaxee.
Waaw.
Gannaaw bu sëñ, ndax yéen ñaar ñi toog, kii sëñ Issa Diène maam, kii sëñ am sëtu Jaxate maam. Waaw, ñoom ci loolu lañ jotaay bu yàgg ni ñii sëñ bi ñii moo tax mënu lii ñu fi wax mënuñu ko fay ñàkk a wax. Ñii kat ca groupe bu njëkk ba lañ bokk. Te kat danaa la wax lenn sax de, fi ne boo demee sax ñoom ñi dañoo dellusiwaat. Boo leen toppoon nii.
Maa la wax.
Ah, xoolal.
Dem dellu si rek.
Waaw, ba dégg léegi nag sëñ Cheikh Bass Gueye du ñàkk diggante Cheikh Issa ak Cheikh Ibra Fall, ndax dañoo jaxasoo woon lool. Jumaay njaareem xam na kan mooy sëñ Issa Diène.
Tey.
Xam nga sëñ kii.
Waaw.
Sëñ Mamour.
Waaw, maa dégg, xoolal, dégguma la sax, maa dégg ci sa baay sëñ yow sëñ am satu sëñ Modou Xëyri Jaxate mu wax ne sëñ Touba waxoon mag ñi ne leen lu ngeen bëgg jumaa ji mel ni laaj leen ko Issa. Sëñ Issa Diène fu mu doon architecte tey plan jumaa ji nu mel jumaay njaareem sëñ Issa Diène maa dégg ci sa waajur bu baax wax sëñ Modou Xëyri Jaxate mu ne gaalu xaalis gu fees dell la ci Cheikh Fall njëkk indi, Baye Moussa Dione koll lañ ko yanoon mu bàyyi ko Thiès ñëw njaareem. Léegi waaw, dama dikk, mais dama bëgg sëñ man moom man ko am ngeen tëraat di waxtaan bi ma dama bëgg rek ngeen waxtaan, dama bëgg te xam naa ne waaw kay ma dama cokkaas Cheikh Bass, bisimilah.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Loolu dama yaakaar ni du xaj ci jataay yi.
Waaw. Waaw.
Te it sëñ Satu mii man li ma doon delloo buux lépp ak cërëma fii lii ngeen di wax lépp moo ko war a waxtaane, li ñuy wax lépp moo ko war a waxtaane. Ñoom seen diggante li nga ci wax rek doy na ci sëkk, muy sama mag ak sama rak sëñ Naar jenn doon exemple bi wala sax résultat bi si seen diggante.
Résultat, waaw.
Mooy résultat bi. La waral seen diggante boobu mooy Sëriñ Issa sunu borom daf ko bëgguloo woon alxuraan. Sama maam Murid Saadix ba sëñ Abdou Gaye moo jur sama baay.
Waaw.
Kooku mooy sama maam.
Tey.
Moo ñu boole ci Sëriñ Touba. Bi mu jébbaloo ci Sëriñ Touba, moom bi muy jébbalu kaamilub alxuraan la yóbbaale jox ko Sëriñ Touba. Kon kaangoon na. Waaye nag lu mbir baax baax bu ko Sëriñ Touba signé wut baaxut fa Yàlla. Maa la ko wax de.
Ah di.
Lu mbir baax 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 signature Sëriñ Touba la ci yàllay xool.
Tey.
Gis nga du may bëgg di dugg ci maam yi.
Aja.
Ndax lépp day Sëriñ Touba nag.
Waaw, moom a kay.
Moo baaxal ñëpp. Defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp nag sag njàmbur lépp sëriñ bee.
Gën nga koo yëkkati de moom, gën nga koo yëkkati de.
Bi mu ñëwee jébbalu ci Sëriñ Touba, jébbal ko kaamilam boobee. Sëriñ Touba jox ko këyit Binduloo waat ko beneen kaamil, mu bindaat kaamil ba. Sëñ Tuubaa jël kaamil ba teg ko ci dënn ma, nekk ko alxuraan de loo ci yàqati seytaane la, waaye dara ump la ci, mooy xam nga lépp. Digal ko muy jàngale alxuraan, mu xamal ko ne ko loolu dafa sedd ci man, ndax bu ma fi Badar fekkoon ca laay faatu man. Sëñ Abdu loolu la wax Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ne ko waaye sa cër ci lii la nekk. Sëriñ Isaa yëkkati ak njabootam jox ko, muy sëñ Baara Jenn moom nga wax, ak sëñ Mbàkke Jenn ak sëñ Basiru Jenn, mu di leen jàngal alxuraan. Ci lañ jël sëñ Baara, Sëriñ Isaa yóbbu ko ca daara ja muy tërbiyewu ndànd wala xaban. Fa la tërbiya ci tënk, fa la tërbiya ba sëñ Isaa ñëw siyaare Sëriñ Tuubaa, mu laaj ko ko, mu laaj ko sëñ Baara Jenn, sëñ Isaa andi ko. Waaye leer gi nekk ci sëñ Baara, leer gi nekk ci moom, bi mu dikkee ba sëñ Isaa nuyoo, sëñ Baara nuyoo, fekk Sëriñ Tuubaa di attaaye, sëñ Tuubaa ba mu xellee kaas ba dafa jëli ñëpp jox ko sëñ Baara Jenn, ne ko Mouhamadou Lamine am yow mi di murit. Yemut foofa de, ñu bari nag dañ ko yemale foofa, waaye tabla ja sëñ Tuubaa nu attaaya ak kaas ya ak attaaya ji la yëkkati jox sëñ Baara, ne ko demal toog fee Mouhamadou Lamine yow mi di murit, ku la fa fekk nga xelil ko. Keroog bàyyam yëpp fa lañ ko fekk muy xel di leen jox.
Allahu akbar.
Cheikh Ibra Fall mi ngi doyal ci sëñ Tuubaa nag, foofu la jóge nag di raay bopp bi naan ko xeexee sama rakk, yaa muus noo def ba jur kii, kii maa ko waroon a jur, kii man nii maa ko waroon a jur. Bi sëñ Tuubaa ne nañ ko wutal dennaloo, ca la gaaw dugal ca daraam. Loolu tax taalub sëñ Tuubaa boo ma sa fekk muy jëf-jëfi Cheikh Ibra fexe ne ba dugal ca mattaan.
Waaw, daana wax loolu. Waaw.
Muy soxna Soda Fall moom mu meññ sëñ Naar. Kon sëñ Naar mooy résultat diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Issa Diène.
Kon sëñ Naar doomi ngërëm la.
Doomi ngërëm la, moom ñëppam ay ngërëm.
Moo tax sëñ Fallu ñii dégg naa daana ko ba mu ñëw dafa dama bëggoon saa bu ma xëyee di la gis moog sëñ Abdou daan nañ ko wax ne ndax doomi ngërëm te doomi ngërëm yombul, sëñ Tuubaa la fàggu.
Kon mel na ni yow dëggalaat nga samay wax ci ne lépp sëriñ bee.
Moom a kay.
Ndax sëñ Tuubaa la fàggu.
Moo ko fàggu ko waaw.
Damaa bëggoon ñu xam ni li fi baax lépp sëñ Tuubaa ko baaxal.
Waaw.
Li fi jag lépp sëriñ Tuubaa ko jagal.
Waaw góor.
Li fi gën lépp sëriñ Tuubaa ko gënal.
Waaw góor.
Kon nañuy delloowaat sëriñ Tuubaa njukkal ci lan? Ci njaboot gi mu fi bàyyi.
Jërëjëf Cheikh Bass.
Doxal.
Bisimilah, bisimilah, micro bi, micro bi.
Sëñ Fallou ak Ali ak mbay moomu fu mujj may. Mbay loolu la ñu bëggoon nga.
Dimbali ma, sas naa la ko.
Waaw, sëñ am soto.
Sëñ
De damaa déggoon nga di ko nettali, daa mel ne.
Doxalal rek, doxalal rek, doxal, dimbali ma.
Sëñ Fallou ak Ali ak mbay moom ci jaayante googu mu doon wax ci jaayante bi mu jaayante Sëñ Tuubaa. Bi mbayee mbayum Ali moom tam jëm ci jumaa ji.
Ay li neex na waay.
Jaayante jaayante tam royee ko ci Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima.
Ci yow laa ko dégg, dimbali ma rek. Sëñ Sot dana ko jar, dana ko.
Waaw, sëñ Sot doxal.
Loolu xam naa ne man.
Boo defee dugal ñu sëñ Amsatu bu wóor a wóor.
Xam nga si xam nga sëñ Amsatu moom. Digganteem ak Cheikh Mamadou Fadal.
Tey.
Daanaka am na ci lees mën a wax, am ci loo xam ne xëy na du jaar li ci jaar. Ndax itam Jamono dafa xaw a kiimaane tuuti.
Wax dellool bunt bi.
Waaw.
Jamono ji day
Dafa xaw am dafa am yoo xam ne sax moom dëgg la day sujet, waaye nag mu ne sujet, waaye li wette wóor daal mooy xam naa ne am nañu boole gu wóor gu leen Sëñ Tuubaa boole woon. Ngoo xam ne sax mel na ne la ca ëpp la ca fees sax ginnaaw bi sëñ bi làqoo la.
Tey.
Waaw, ndax bi sëñ gisee bu mujj bi nga xamee ne xam nga Sëñ Tuubaa bët yee neex lool. Bët yee neex lool. Xel mi it maanaam sakka u xaqli saara mislal waxi. Sëñ Tuubaa wax loolu, sakka u xaqli saara mislal waxi. Am na fu mu njëkkoon wax ne kaada ba yàgg mu ne saara. Kaada mislal waxi la waxoon ba yàgg mu ne saara mislal waxi. Ab xalaatam rek nee na daanaka xaw naa nuru ak wax yu. Moo tax day gis yu baree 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 bare yoo xam ne du accès gun. Lii sëñ Bass di wax rek lay dëggal ci lépp sëriñ bi la. Koo gis lu mu yor daal, lu mu yor la muy rëy rëy, la muy bari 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 bari, sëñ baa ci dugg.
Tey sëriñ bi.
Waaw, sëñ baa ci dugg, bu ci génnee du dara. Waaw, lépp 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 ku ñu tudd rek sëñ bee tax.
Tey.
Waaw, ay sëñ bi nag kenn ku nekk ndab la nga indi nam toll la koy duyee. Waaw, kenn ku nekk nag yaa xool ndab la nga indi, waaye moom bu ñëwee tasat rek mu raxas duy. Waaw, moo tax sëñ bi daan xeetale, ndax daana def loo xam ne moom sëñ bi def gi mu koy def Day mel ni defu ko ba noppi def ga ca kanam lay feeñ. Ci misaal, dafa am kilifa gu mag goo xam ne dafa ragal bàmmeel loolu ba koy wax sëñ bi. Sëñ bi ne ko xanaa bu ma la ci dugalee dana sa xel war naa dal, ak wala boog su ma la joxee càngaay ak la ca war. Mu ne ko waaw. Kooku avant muy génn àdduna sëñ bi indi nañ sëñ bi Tuubaa. Kon day mel ne moom bu doon nit la am war a am war naa ami xalaat
Tey.
Waaw.
ci ne sëñ bi waxoon na ko lii te gisagu
Tey.
te loolu ba mu koy jëfle ba ko sëñ bi jëflante ak moom ka ko sëñ bi booleel boobu moom fekk wu jotaay ba. Te moom ci boppam bi mu tollee ci sukuraat daa wax waa këram yëpp ne leen bis bu ma faatoo bu leen jëflanteeg man dara lu dul taxaw leen bunt ko sëñ Amsatu Jaxate
Est-ce que
te ngeen wax ne ko ngeen wax ko ne ko diwa lay nuyu rek te noppi diw rek lay nuyu. Biñ ko waxee sëñ Amsatu, sëñ Amsatu jël maxtu mu soloon ndekete ab caabi ngi ci, mu ubbi ko dem am fu mu ubbi génn ay càngaay ak la ca aju lépp jox ko kooku ne ko nee ko ñu ngi koy fay.
Tey loolu.
Dégg loolu. Cey.
Boobu sëñ bi.
Jamono yi sëriñ loolu dama la bëgg wax ne booleeg Sëñ Fallu ak Sëñ Amsatu noonu la demee moom tam. Sëñ Fallu ku ne xam na ne daana ñëw ci jóge ci barab ñëw ba ci dëkk bi muy xencu di wax sëñ bi suufur mi ko daan dawalal nan ko xet gii may xeeñ nii sëñ bi donga.
La ilaha illallah.
Waaw, xet gii ni ma xeeñ foftu ni ko gi may foftu ni ko si xetu sëñ bi képp may xeeñ wutul ko Sëñ Amsatu ba xam.
Cey.
Am na ci bis boo xam ne bi mu àggee Sëñ Amsatu kaasu ataaya bu mu naan ba mu doon waaj jeex buñ naan ba mu des tuuti moom la Sëñ Amsatu yëkkati jox ko ne ko sëñ bee ci doon naan léegi daan ne ko toogeel nii fii la toogoon te boobu Sëñ Fallu xalifa Sëñ Tuubaa
La ilaha illallah. Ah.
moo toogoon fii léegi. Am na ci bis boo xam ne ji mujjug Sëñ Fallu bi nga xam ne ñoom ñaar ñi ngi tàggali ko ñi ngi tàqoo ñi ngi tàggoo. Sëñ Fallu dafa Sëñ Amsatu dafa toog ba yàgg mu woo soxna Musli mi nekkoon ci kër gi waajuru Sëñ Moustapha Lo ba Sëñ Abdou Salaam Jenn waajuru Sëñ Abdul Muhaymin moom Sëñ Amsatu itam moom lañ daan woowe moom la Sëñ Fallu daan woowe amul fenn Sëñ Abdul Muhaymin moom. Mu woo ko ak takkusaan ne soxna Musli man de sa baay damaa yónni léegi ci Sëñ Fallu te samay tànk baaxut daa nagam te li ma yónni fokk ma dem ca waaye ñoom kenn xamut luñ doon. Soxna Musli moo ko ne ay jaxate kooku de bu la fu mu la yónni dana la jox loolu yóbbu kooku de bu la yónnee rek dana la jox mukk lu la jox dana jox faaw dana la jox loolu yóbbu. Ci takkusaan gi rek nus tuut soxna moom yi yónnee fa ab dees buñ ko joxoon addiya mu ne du ci dugg mukk te Sëñ Amsatu dugg ci.
Dégg loolu.
Nga xam ne dees boobu ci la Sëñ Amsatu dugg dem ko Sëñ Fallu.
Non.
Keroog ba mu àggee Sëñ Amsatu ci biir oto bi ak Sëñ Fallu ñoom ñaar kepp ñu wax la ñuy wax yàgg fa lool. Bañ génnee Sëñ Amsatu dem waaxu ba daan na Sëñ Fallu. Sëñ Fallu ba geestu ko ne ko ay waay boo demee ne ko loolee ma ko waxoon rek maa nga jëfe du ma ci jóg.
Cey.
Sëñ Amsatu ne ko sa kàddu ak sama kàddu moo ñu ko gën a dégg. Keroog Sëñ Amsatu fii ñu denc Sëñ Fallu fi la toog wax fa lam fay wax lam waxante woon ak Sëñ Fallu xuma lu mu waaye bañ jógee foofa ca jamono jooju ca semaine booba ci lañ wax ne Sëñ Fallu làqu na te foofu Sëñ Amsatu nekkoon fa lañ ko denc.
Te yàlla.
Cey waay jële.
Ñu seq yu baree bari te xalaaqa boobu noonu ni ko sëñ bi waxee léegi sëñ Basiru noonu la ko Sëñ Fallu seqee woon ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Seq na ak Sëñ Abdu Lahat ba seeral ko ak murid saadix. Sëñ Fallu jàpp na ci loxol Sëñ Abdu Lahat génn ak moom ci biti ne ku jàpp jàpp ku ko jàpp jàpp murid saadix ku ko bàyyi bàyyi murid saadix.
Cey.
Te boobu la ko waral Sëñ Fallu daa xëy si kër Sëñ Amsatu Sëñ Abdu Lahat ñëw laaj ñu ne ko Sëñ Fallu ne ci biir mu toog àgg suuf. Bu Sëñ Fallu génnee nuyu ak moom waxeek moom waxin boo xam ne day mel ne Sëñ Fallu da ko woo ah kooku si mu jàpp ne da ko woo mu topp ci ginnaaw ba Sëñ Fallu ak gërëm jàll ca wàlla Sëñ Fallu Sëñ Abdu Lahat ak taalibeem may ko mu koy topp mu toog foofu ci kippaaru ko Sëñ Fallu ba toog saan fekk bi Sëñ Fallu génnee ne ko kañ nga fi ñëw mu ne ko boobee nga ma waxee bañ tase kër Sëñ Amsatu rek laa jàpp ne nag maa woo mu ne naa ñëw toog nii ko
Dëgg loolu.
Sëñ Fallu dar gémmiñ gi jàpp ci loxo bi génn ne ku jàpp jàpp murit, ku bàyyi bàyyi murit.
Tey Sëñ Abdou Lahad.
Te loolu Sëñ Fallu moo ko seeral Sëñ Abdou Lahad. Ci misaal li ma bëgg wax foofu mooy mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ko ci wax yaa ngi wax ca ka ca des.
Ka ca des dëgg la de waaw.
Te kenn ku nekk am na lu Sëñ Tuubaa def ci yow loo xam ne kenn fekku la ci. Sëñ Abdou Xaadir ci misaal, Sëñ Abdou Xaadir da daan seere ci Sëñ Abdou Lahad naan ñett yi kuy bàyyi ko Sëñ Abdu moom rek la ko Yàlla jagleel. Daraja ju ànd ak tabe, fit bu ànd ak kum xel, daraja ju ànd ak woyof, fit bu ànd ak kum xel, wërsëg bu ànd ak tabe. Nee na ñett yi Yàlla mayandoowu ko kenn.
Waaw dëgg la.
Daan waaye koy bàyyee ko Sëñ Abdu.
Sëñ Abdou Lahad.
Waaw, am na fit, am na xel, am na wërsëg, tabe na, am na daraja, woyof na.
Dëgg lool.
Loolu lañ doon seerante ci seen biir. Te noonu la ko Sëñ Fallu doon seerante Sëñ Abdou Khadir, noonu la ko Sëñ Saliou doon seerante ak Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Souhaïbou, ñoom ñëpp boo leen boolee nag mooy sëñ bi.
Mooy sëñ bi.
Waaw.
Mooy lii sëñ Bass doon wax naan lépp sëriñ bi la.
Waaw. Ci sëriñ bi.
Sëñ Fallu ci Pastef boobu loolu mu doon junj sëñ bi ci Pastef bi ci liggéeyu jumaa ji.
Ci
Mooy allié bi mbay moom mu fi bayoon te ko jëme ko ci jumaa ji ba mu ko suulee ba noppi. Dana waaye ñu ngi ci xaar Yàlla rek. Bu génnee ñu def ko ci néegu Yàlla bi ci ndigalu sëñ bi. Daana waaye man fa mën na ko fi suul. Su fekkee nar naa ci jël benn doom mu jëm fenn fu ñu liggéey suñu Yàlla sax xorom. Moom loolu la jaayante te ba tool ba jebbee suñu borom fekk si ko ci pëstéefam mos ta def tool bu mel noonu. Kon kooku pëstéefam moom bu mu royee ci Cheikh Ibra ba noppi it nawloon teg Cheikh Ibra boole ci. Ndax yaakaar naa Sëñ Abo Baraka mii fi nekk.
Waaw.
Soxna moom sëñ Fall.
Maamam di Cheikh Moustapha Fall. Sëñ Modou Xabaan moom Sëñ Fallu.
Waaw.
Ah. Yaakaar naa kon.
Waaw.
Yaakaar naa loolee Loolee Sëñ Fallu doon royee ci Cheikh Ibra.
Sëñ Saliou Mbacke Baye Fall mu sëñ Fall.
Yaakaar naa rogalaat na bam loo tudd ci Sëñ Fallu rek mën nga koo tudd ci Cheikh Ibra.
Dëgg la de.
Kon loolu te loolu positif Sëñ Fallu moo ko waral. Ci bëgg rek. Biitu bi nu mu wootee jooje moo waxoon. Moom lay toujours moom la teg ci bëtam. Ñoom ñu xas wiseen yi li fekk amuñu ko duñ bàyyi. Noonu la meloon. Ndeysaan ci mujj gi maa ngi koy nettali Sëñ Bass sànq bi ñuy waaj ñëw. Ñoom dañuy xam seenu dem. Dañuy xam lépp. Te loolu Sëñ Bass sax dana bëgg mu laal ci tuuti mooy ni Sëñ Fallu mu miraase boppam. Nga xam ne bi mu dem bàyyi fi dara. Nawet bi mujj seeti ne di wër tool yi. Dugub ji mu xool bi ñu ko xoolee da am dugub ji de moom meññ na lool, ñu ne tubaarkal dugub ji dugub kay, mu ne waaw, mu ne dujub ku baax a ngi ci de.
Mu ne
Mu ne waaw, dujub ku baax a ngi ci moo ne. Te boobu ñu xamuñ li ñuy wax, ndekete dugub joojee ci lañ doon waajal si Fallu ci
Ci waay ji la déggal lool.
Waaw, boobu lim diggante Sëñ Tuubaa lépp def na ko. Nga xam ne kon boo xoolee Sëñ Fallu fi mu jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba nim agsee, digganteem ak boroomam, digganteem ak Sëñ Tuubaa ba lépp mat. Kenn du ko moyale mukk. Minal mu'minina rijaalun sadaqu maa aahadullaaha alayhi fa minhum man xadaa nahbahu wa minhum man yantasir maa baddalu tabdiila.
Ci waay ji la.
Wax dëgg Yàlla, lam digg woon ak Sëñ Fallu lépp, lam digg woon ak Sëñ Tuubaa lépp def na ko. Lam digg woon ak murid yi itam lépp ci Sëñ Tuubaa def na ko. Ñoom war a taxawu ñëpp taxawu na leen. Kenn ku nekk ci yam, kenn ku nekk ci yam, buuxut kenn, boddiwut kenn, te bodd na ñëpp, mbootam jot, mbootam it jot na ba kenn wodd.
Jaaraama Cheikh Mouhamadou.
Kon kooku nag ku ko am jàpp li ñu ci war a jàppe rek mooy fas yéene jikko yi nga xam ne wax nañ ko ci moom. Sëñ Basiiru waxtaan ñu ciy def ci bis jikko yu rafet yow ñi nga xam ne làmboo woon na ko. Te loolu li ma koy waxee léegi, waa kër Sëñ Tuubaa yëpp melokaan woowu lañ yor.
Ci waay ji la ndax Yàlla.
Waaw, ñoom melokaan woowu lañ yor. Sëñ Saaliwu ci misaal daana tere ab donga daara ba noppi fekk donga ba di ko def mu koy làqatu ngir bañ donga bi gis ko. Ñun kersa googu dañ ko indaale. Nga xam day bàyyi ba donga ba toogaat ci biir donga yi képp mu ne sëlaw nangam maa ngi koy tere ba léegi de, ku koy def di ko di làqatu it na nga la wóor ni dama koy tere. Donga bi jàpp ne sëñ bi da ko gis ci baytin, fekk gisoon na ko ca saahir waaye kersaam muyu ko mu koy toroxal. Loolu ñun ay magi rus lañ, waa kër Sëñ Tuubaa yi ñoom lañ mel. Loolu nag war nañ ko royee ci jamono ji, lu waaye neex wax ko nit, lu waaye xamal nit génn ko. Loolu war nañ cee roy. Sëñ Fallu nee na su ma gisoon fee jaan mu jëm si ci sama noon, Su ma wóoree ni sama tànk bii bu ma ko ci tegee mu màtt ba keroog noonu bay dem, danaa ko ci teg.
Ay waay ci la déggal loolu.
Loolu mooy jikko ju rafet. Lor sa bopp ngir sam noonu, kon sab soppi kenn waxaale wu ko.
Wallaahi.
Te Sëñ Fallu jikko jooju la yoroon, te bu ma nee Sëñ Fallu waxaale naa ñëpp.
Wallaahi mooy.
Ñoom noonu lañ meloon. Kon ci ak tënk rek, diggante Sëñ Fallu ak Cheikh Ibra, lii moo ci xew. Diggante Sëñ Amsatu Jaxate ak Sëñ Fallu it, lii moo ci xew. Noonu la xewee it ni ko sëñ bi waxee léegi, diggante Sëñ Issa Diène ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo fi nekkoon te nekkoon ci keppaaru Sëñ Tuubaa. Ñoom dañ doon njëkkante lu baax. Te ñoom dañ doon njëkkante lu baax ñoom. Waaw. Rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaat wa itaa'i zakaat yaqaafuuna yawman tataqallabu fiihi quluubu wal absaar.
Cey.
Ñoom foofu lañ nekkoon ñoom. Lépp lu ñu gis mu baax dañuy bëgg a jiitu ca loola ngir bëgg ca ëppale ñëpp.
Cey.
Te buñ noppee ba saytu ko ba mu tege ci yoon ñu bokkook ñëpp. Ñun ci jamono jii ñu toll nag, li ñu wax ci jikko Sëñ Fallu, wax ko ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko xelli ci ñoom. Nga xam ne moom mooy mànn mi, mooy segalukaay gi, mooy segg tey joxe. Te lu mu segg du aajo seggaat. Pëstéefu Sëñ Cheikh Ibrahima Fall boobu yi nga xam ne moom la Sëñ Cheikh Ibrahima Fall wanee Sëñ Tuubaa ba ñëpp war cee mën a jariñoo, war nañ ko beesalaat suñ muritu tey gii ba xam.
Xalaas ak wér.
Ndax nii ñu jàppe sëñ bi noonu la am déet, ak li ñu jàppe murit gi ndax noonu la am déet, ndax nii ñuy sàkku ngërëmul Sëñ Tuubaa noonu la ko Sëñ Fallu doon sàkkum déet. Su neexee nga ne sëñ bi, bu naqaree nga daw. Loolu it yaakaar naa waxtaan yi li mu yaatu yaatu li ci sëñ Bass wax lépp, jàngat bi ñu ci war a am man tama jàpp ne moom la, mooy yan jikko la ñu war a jëlaat ci ku tedd ku baax kii ñu doon waxtaane ak ñi mu si am ñi mu seqaloon xalaaqa bi mu amoon ak ñoom.
Waaw. Wallaahi laazim.
Ci jikko ju rafet. Taxaw jonn ci fas yéene li Sëñ Tuubaa bëgg am ba noppi te du ko yàqal dara ci li ko Sëñ Tuubaa digal ci meneen mbir, muy jumaa ji ak dëkk beeg nit ñi.
Cey. Loolu.
Te loolu ku ne def nga ca la nga ca war a def. Sëñ Fallu bi mu ci tollee lam ca def ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon ñun ñi nga xam ne dañ fay nekk di làmbatu, nit bu dëggal du làmbatu.
Ak wér.
Ndax la mu war a jàpp sëñ bi bindal na ko ko te wax ko ko, mu dégg ko, mu jàngal ko ko, mu gis ko. Ku bëgg àgg fa gaa yi àgg nag dangay jaar fa gaa yi jaar. Waaye sëñ bi nekk penku nga ne sëñ bi laay seet waaxu waaxu wuti sowwu it, yaakaar naa say tànk dana dem te doo gis sëñ bi.
Dara jaru ko.
Kon sëñ Ibrahima Fall daan wax naan ana koy root fii sa lëgoor di tàng di tuur ndax da nga yóbbu ndox.
Déedéet.
Te bari nañ ci sama classe gi ñoo xam ne lañ yenn diis na ñu jàpp ne ndox a ca nekk te fekk paanu kese la gu wéer. Bu ñu àggee fa ñu war a naan rek bu ñu wàcc yenn ko danañ rus.
Loolu day taal.
Daana waxit ne mag du xamee na xam di ca tàbbi. Mu wóor la ne yow li nga nekk nii sa bopp ngay nax ba noppi nga nekk ca.
Cey.
Loolu bokk na ci li ñu war a jàngante ci jikkoy Sëñ Fallu.
Mooy lu ñu sëñ Cheikh Ngounda di wax rek, dang dang jurul jeex guddeeg bëccëg.
Waaw.
Borom defe ne ma nga ca dara fekk néew ci dara.
Loolu yi nag man jàpp na ne waxtaan wu mën a doon rek, bu du ñàkk sax xëy na man sama bopp man ma wax noo xam ne du noona, waaye lañ ca wax tamit noona. Sëñ Bass mi wax ko. Damay jàpp ne lañ ca war a jëlee mooy jikko ju rafet ju ñu war a làmboo.
Jërëjëf.
Ndax lu ne jaar na fi. Yonente bu nekk dikk na fi. Téere bu nekk wàcc na fi. Waaye yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam bi ko suñu borom di yónni, bi muy ñëw, jikko ju rafet la ko doon defloo ci nit ñi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa bi mu fi nekk itam jikko ju rafet la doon def ci nit ñi. Sëñ Tuubaa da daan wax naan fii kenn du fi yàqoo ku ma noppee defar bala bala. Te njaareem ju mujj ji it, njaareem ju mujj ji ci la doon waxe waxam yu siiw joojee, te loolu mooy xàll xàll ji xew. Kër gi yar bi, ku yóbbu yar bi bàyyiwoo fi dara. Ku fi bàyyi yar bi yóbbuwoo dara. Te booba am na nu meloon booba jamono jooja. Yooyu taxoon sëñ bay xàjj nag ci jamono ji ñuy wax. Jar na ñun ñi nga xam ne ay gone lañ te ñu Sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Ah, barab buñ mën a nekk ñu nekk fa loo xam ne bu Sëñ Tuubaa dikkoon duñu rus, loolu la ñu royee Sëñ Fallu.
Ndeysaan. Cey.
Ku bëgg Sëñ Fallu roy ko ci jub. Sëñ Fallu, Sëñ Bass wax na ko léegi, Sëñ Fallu jub. Fastaqim kamaa umirt. Tege ci yoon wa rek bañ a dëng. Sëñ Tuubaa ku ko bëgg da ngaa war a jub, ndax daa bëggoon ak jub ba xer bu dëng mosu koo samp këram. Xer yi nekkoon Njaaréem ak Tuubaa gii, benn xer bu ci am na ci bis boo xam ne ci jàkke Daaru Xudus ji booba Sëñ Daaru Asan Njaay moo fi jiite.
Sëriñ bi génn rek seen sàkket wuñ doon defar, mu seen xer bu dëng bu ca ne. Mu daal ne ana lii lu mu? Ñëpp a nga foofu, waaye dana nañ ma wol Darou Assane Ndiaye. Ñu woo sëñ Darou Assane Ndiaye te fekk wur la sëñ ba bañ samp xer ba, waaye sëñ bi da ko ne rek joxuñu ko fenn, da ko ne loolu yàqu nañ ko defar. Daal di jóg dugg ci biir moom sëriñ bi. Sëñ Darou Assane di dawal ay bëtam di xool di xool di xool di xool ba seen xer bu dëng, mu ne xeexee daa bëgg lu jub ba këram bëgg ko fi samp xer bu dëng.
Cey.
Xer bii dëng képp moo ko naqari. Daal di wax wuute xer ba teel bi yëpp jàpp ci, mu ne yéen ñëpp amu tur ami sant te nekk fi nii ni ma fi nekke, te bi muy woote man la woo, kon lii sama jëf.
Déggal taalibe.
Sëñ Daaru Asan Njaay mu àgg suuf gas xer ba ba jotaat ko, sempi ko, dem wuti xer bu dëng bu xer bu jub dikk samp ko foofee sëñ bi bëggoon. Ba mu ko takkee ba woon ginnaaw rek la gestu gis sëñ bi, sëñ ko xaaka saa noonu laa ko waxee woon de ak noonu laa ko bëggee woon. Kooku ku yaakaar Sëñ Tuubaa da nga war a jub waaye waroo dëng.
Jërëjëf.
Kon ñun li Sëñ Muntaxaa di wax dañ ko war di seetaloo, ndax sëñ Fallu baax na, xar baax yi rafet na, rëy na, am na lu ne ci Sëñ Tuubaa, lu ne def na ko, waaye nag yaa ko wax léegi ne daj na lu ne.
Waaw, daj na lu ne de.
Wuute kon na nga ko bëgg amee ko na nga ko bëgg nag, yàlla mooy ko kenn.
Cheikh Ibra daan na ko wax de.
Te it sëriñ bi ñu xam ne dafa waxoon ne wàccoo na ma ak yéen. Waxoon wàcce woon na ma ak yéen. Ni ma wàccoo ni yéen mooy bind naa ngeen gis, bàyyi fi, ma wax ngeen dégg, ma jëf ngeen gis.
Wallaahi moom.
Te it wane ci ne yéen amu leen awle, yéen ñi aju ci man, ci ay yéen gone yi aju ci man, wala boog képp ko aju ci man. Sëñ Tuubaa am mag la, moo tax bu ma saan wax fere yi lay wax. Te bu ma saan wax fere yi ñooñu ñu fere yi ñu doonoon.
Waaw.
Cey.
Sëñ Tuubaa mooy mag mi, ñëpp ay gone lañ ci moom, moo tax tasawudu sixaar mu tudd ko tasawudu sixaar. Mag mu ko fi bàyyi doo da nga fande. Tasawudu sixaar ak mën a la gum togg ba mu ñor mu ko ku gam ko ubbee mooy tasawudu sixaar, waaye boo ko ubbee fekk fa lu mag mën a mos.
Waaw.
Waaw, wér na de.
Ndax wa kaw na aasa nasmi qaidan ila sabili laqoomi kulla man tala wa kawnuhu sahaadata sibyaani wa siibi wa subbaani wa niswaani.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon ñëpp a nga ci biir.
Wallaahi maa la wax lii.
Kon Sëñ Tuubaa mag la moo xam ne ñëpp ay gone la ci moom, moo tax mu daan wax fere yi. Te daa wax ne amu leen awalay ci man, ndax téere yi nga xam ne daa ne ca kaw te jàngu yàggay tax a àgg foofa, te lu waaye defar sa diine dama ko wàcce ba mu tolloog yéen, ma defal leen ko ay bayit boole ci ndax du wasar.
Ak wér.
Kon kenn amu ci awlay. Mu jàngal ay nit bañ ne ar def lu lu jàng ak jàngale mu teg leen ci suñ kanam. Kon sëñ bi ñun amuñu wenn lay suñ diggante ak Sëñ Tuubaa. Dafa am nag benn système bu am ci ñun loo xam dañ ko wutalee ak mag ña ak Sëñ Fallu mii nga xam ne moom la Sëñ Bass doon waxtaane. Mooy toujours daa am lu ñu sëñ bi dig, amit lu mu ñu digal, te ñaar yooyu lu jegee la te xaw a soree.
Ñu dégg
Dig ak digal daa am loo wax ne bu ngeen ko defee ba noppi kay leen defal ma ko, bu ngeen ko defee ba noppi yéen a moom lee ma leen dig. Ci misaal ab tool la boo xam ne dafa booy, ci misaal kon ku nekk mu jox la gopp tobbil la ci aw sas, daal di yeew fii aw nag teg fii ak mana ne su ngeen bayee sas yi ba mu mat ba ngeen buub ñax mi ba mu set, yéen a moom nag woo ngeen barkeeloo. Ñun nag dañoo ji fof suñuy gopp wër nag wi di ko yéem, kenn ku nekk di xool saam ba nga ca war a am te bayagoo sas wi.
cey.
Ci loolu.
Loolu la ñu mag ñi rawee.
Ak wér.
Loolu tax politique Sëñ Tuubaa gi di des ci suñu diggante ak moom.
Cey.
Léegi nag toog di yéem nag wi bay sas yi du ko gën.
Ak wér.
Kon fokk ñu wëlbatiku nag bañ a nax suñu bopp ci li ñu Sëñ Tuubaa digal ñu sax ca roye ko Sëñ Fallu.
Cey.
Moom mi nga xam ne la ko Sëñ Tuubaa digaloon lépp def na ko na ko Sëñ Tuubaa bëgge ba noppi wëlbatikuwaat joxaat ko addiya Sëñ Tuubaa. Loolu la ñu roye Sëñ Tuubaa. Li fi Sëñ Bass wax lépp man loolu laa ci jàngat, te loolu lañ war a def nag.
Maa la wax lii. Cey waa ji la.
Ndax Sëñ Tuubaa dem na Gànnaar, dem na Saalum, dem na barab sàngam, dem na barab sàngam, baax na lool ñu di ko yéem ak di xam ne kenn du moom, waaye la taxoon mu defa dem nag war nañ ca teg suñu tànk.
Ak wér.
Te Sëñ Saaliw di wax nañ ne daana wax ne Sëñ Tuubaa kenn mënu koo roy, waaye roy roy la ko dana tax raw sax maas.
Ak wér.
Kon loolu moo tax ma daan wax naan parce que ñetti mbir yi, ñetti ndomba yi war nañ koy teg suñ kanam, di ko takk ci suñ digg yi. Galaaj gu baax la goo xam ne ku ko takk mucc, muy pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall,
Maa la wax lii de. Cey.
Cey.
njàmbaaruk Cheikh Abdou Lahad, yërmande Sëñ Saliou.
Maa la wax lii de.
Cey.
Man yaakaar naa lii solution la boo xam ku ko jël takk ko ak jikko ji ñu doon waxtaan ci Sëñ Fallu, te boo ko dugalee lépp mooy loola.
Mooy loolu waaw.
War nañ koo jël nag ñun tam, ginnaaw Sëñ Fallu mooy doomi Sëñ Tuubaa ba noppi mën a xam Sëñ Tuubaa xamin woo xam ne jaral na ko jaay ak njureel la, te kon sëñ Sëñ Tuubaa jur la.
Waaw.
Ku sañoon Sëñ Tuubaa di sa baay mbaa mu doon dara ci yow.
Waaw.
Maa la wax lii de.
Ñu fab lépp nag jaayaat ko, kon am na leneen lu mu seen ci yokku ga lu ko gënal mukk, lu ko gënal foofu njureel ga.
Daraja yëpp ñu yem ci doomi daam.
Kon ñun foofu lañu war a royee Cheikh Mouhamadul Fadal ci bëgg lu baax, bañ lu bon.
Waaw.
Di dimbal nit ki te doo ko weer. Ndax nit ki foo ne jox naa ko nangam ba noppi maa ko ko jox, weer nga ko.
Waaw, wér na de.
Tas gor kenn du ko toroxal.
Dëgg la de.
Te Sëñ Fallu da lay dimbali ba noppi te du yëg ne mi ngi lay dimbali. Noonu la meloon. Wax naa la ko fi léegi, am na ñu yoraloon ay kër yoo xam ne biñ làqoo la ñu doog a xam ne moo yoroon seen i kër. Loolu sutura mënu ko weesu. Lu mu la mas a jox ci ndeyjooram bi, càmmoñam bi du ko xam. Te loolu si seen i jikko la ñoom. Cheikh Souhaïbou Mbacké daana ko def. Daana mel ba joxe xaalis ni bu lay may xaalis nii, ñàkk tas sa yaakaar ci xaalis bi sax, bu dee 7500 la ci misaal, 500 bi mooy nekk ci kaw, mu 2000 topp ca, 5000 bi nekk ci biir. Ndax bëgg koo muuri ab 5000 nee na nga jàpp ne lépp ay 5000 la, sa yaakaar di tas.
Ay waay jërëjëf.
Moo tax day fab 500 bi ne ci kaw, nga jàpp ne 500 la, nga wëlbati ko waat day gisaat beneen 2000, sa xol gën a sedd, nga gisaat 5000.
Noo ngi ziar bu baax sëñ Moustapha Mbar.
Waaw, sama xel ba mu waxee loolu sama xel daa dem ci kooku ah.
Kon war nañu xam bu baax a baax ñooñu lu ñu leen war a royee.
Góor Yàlla gi noonu.
Lii Cheikh Bass wax léegi ci lu daw yaram, ci li Sëñ Fallu wax ne daw dugg néegam. Ndax bëgg a dimbali nit ñi tax na bëgg ñu yombalal leen boppam bañ mën a jot ci moom, mën koo jariñoo, tax daaw dugg néegam. Ci gis gi la daan yam mbaa muy nekk ci néeg ñax ba. Boole ko wekk gi mbégoon Sëñ Tuubaa. Am na jamono ci jumaa ji sëñ bi xar mu réer dañ ko daan yéene ci jumaa ji. Dañ ko daan yéene.
Fu sa xar réer.
Waaw, ak di dugg ca barabu sëñ ba ba ca biir a biir. Sëñ Fallu daaw mujj laa ne nañ ma indil machine bi waay. Ñu indi machine bi mu ne taal taal, ñu taal ñu taal, mu daal ni waaye xëy waay benn am na bëccëgu ndara kam koo xam te ne xëy waay bàyyi leen Sëñ Tuubaa mi ngeen di ñuuxu waay.
Ay waay jërëjëf.
Sëñ Tuubaa kenn du ko ñuuxu, daan ko te wax li nga bëgg.
Cay.
Barke borom Tuuba.
Bàyyi leen Sëñ Tuubaa mi ngeen di ñuuxu waay, bàyyi daan ne loxo bi jot na fu ne ba di nee na jar nopp yi dina dégg bu baax te loxo bi jot na fu ne te nayut.
Cay.
Loolu Sëñ Fallu daan wax te nayut ko daan ko rek te wax li nga bëgg. Te loolu boo ko xamee ñoom murid yi ku ne xam na ne ka gën a sori sëñ bi ci distance kooku la Sëñ Tuubaa gën a dimbali sax.
Dëgg la, waaw, loolu de wér.
Ndax sëñ am sut jaxat daan wax naan Sëñ Tuubaa kenn du ko ñuux, kenn du ko jege, ndax loo jege miin ko te loo miin yeb ko te loo miin mënoo caa jariñu.
Jëriñu, dëgg la de.
Moo tax fi ne ci misaal mi la ci mën a jox ci bu gàtt, léeg-léeg nga gis ko dëkk biir Touba, maanaam ñëw Touba siyaare si, am kër faneen, saa su duggee ci jumaa ji Yàlla na ma Sëñ Tuubaa may kër Touba, di ko ñaan bu duggee jumaa ji bu tollee ca penc ma fële fële ñu summi ay daalam ngir warmaal dëkk bi. Waaye li ñuy wax naan loo jege miin ko, da ngay gis koo xam ne bu Sëñ Tuubaa mayee la mu bëggoon mu sanc këram, sanc këram.
Mën naa am sax Ci jumaa ji.
am këram. Mën naa toog ñaari at du dugg ci jumaa ji.
Bu ba fekkee Cheikh Ibra nee na bët ak xef ñoo dëkk. Waaye nee na bët du gis xef. Jege.
Loolu nag dañ ko war a indiwaat bu baax a baax, xam ne Sëñ Tuubaa ay kàngam la yoroon.
Waaw.
Ay kàngam la yoroon yoo xam ne ñëpp ay maniris lañu woon.
Ko wér.
Soo masaana ne diis waaxu wuti gede ba fekk fa Sëñ Mbàkke Buso fees dell ba noppi nga dégg. Soo dikkee loo wax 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 waxi kaw mu gën laa xam la ca kaw ba noppi di la wax waxi nit ngir bëgg nga nite ba mën a jariñu ci Sëñ Tuubaa. Noonu la Sëñ Mbàkke Buso meloon.
Tey sëñ Mbàkke Buso.
Kon boo demee ca wet ga ca des, boo demee fekk fa sëñ Masamba.
Waaw.
Sëñ Tuubaa def ca moom loola. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ni nga ko waxee léegi bi Sëñ Fallu santee nit ñi, sëñ Modou Moustapha sanc Usnu Maab, nga xam ne tay ginnaaw sëñ bi la ko sëñ Modou Moustapha sanc yaakaar naa. Woo sëñ Fallu ne ko yaa koy tudd, looloo tax mu tudd ko Taïf. Loolaa waral ba itam yooyu mën naa yaa Taïfan. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa dafa miine Tuubaa ba noppi ci sarixatul mutahhara wa xaqiiqatul munawwara ba noppi nag daa koy gawe jikko ju rafet, mooy kàngam yooyu nga xam ne kenn ku nekk nee la barab sàngam nekk fa. Sëñ si Daaru Karim, sëñ Masamba, si Tindoori sëñ Modou Moustapha, penk bi sëñ Fallu, ah kenn ku ci nekk mu wërale la Cheikh Ibrahima Fall ci soow bi Touba Fall. Nga xam ne kenn ku nekk boo yoree jenn jikko joo xam ne wurtu dugg Touba, da nga romb ci ñooñu kenn koo xam ne dana la taxawal def ci yow loo xam ne da nga ko xeemeem ba dooru xeeme mati dëgg dem Touba.
Sëñ Modou Fa Jama Ñang.
Loolu la stratégie boobu la Sëñ Tuubaa defoon. Loolu waral mu def ci Sëñ Fallu li mu def ci moom, def ko ci ñooñu ba nga xam ne antivirus bi nga xam ne mooy nekk ci doomu aadama ba mën koo te àgg ci Yàlla, ñoom ñoo koy loqarte ba dindi ko. Nga xam ne boo duggee Touba moom day am yuréet.
Cey.
Yooya fa nekkoon nag ña taxawoon daan duyal gaa yi ña nga fa ba tey, waaye ndab yu set yu ñu mën a duy lañ gisut.
Barke borom Tuubaa, ay góor Yàlla.
Te suñ ndab yi kat nag sëñ bi ñun takk Sëñ Tuubaa takkalu ko, ñun ñoo ko takkal suñu bopp.
Waaw, maa la wax lii de.
Ñoo ko taxal suñu bopp kay, waaw.
Da Sëñ Tuubaa daa waxoon si yëm sutu Jaxate, dafa am bis mu jóge ci barab yi jóge këram dem ca barab ya. Bi mu dikkee ba toll ci gis gi foofu, am na buntu jumaa ji foofu bu sar jàll dem ca buntu Sëñ Saaliwu ba nga xam ne boo fa taxawee ni la def.
Waaw waaw.
Foofu nag Sëñ Fallu toog ci gis gi, mbooloo mi war ko, Sëñ sutu ñëw ba agsi foofu, kaala googu mu kaala woon mu dindi ko takk ko ci ndigg li. Lu wér laa lay wax, takk ko ci ndigg li di raam te booba gisuñu kenn. Mu ne fa dang lu yàgg daal di jóg ba mu ne ñokket Sëñ Fallu jóg tax tata foog moom ne ko suñ waajee de, suñ waajee de lu mu wax rek, wax ma lu mu wax rek. Mu ne ko waaw moom de ku baax ki dama yónni woon ci suba ci barab yi am na mu fa doon doxloo, te boobu Sëñ Fallu xalifa Sëñ Tuubaa.
Cey.
Ba ma demee ba dëpp nag laa ko seen mu taxaw Sëñ Tuubaa ca tedd nga ja. Nee na mu ne ko am surtout dama la séen kat, dama am fu ma la fi ma la yónnoon bi ngay ñëw, dama taxaw fii séen la ngay dem, ma xam ne gëjuma laa gis, waaye jox la loxo moo gën ci yow gëñ la bañ laa jox loxo.
Cey.
Taxaw jox la loxo moo gën ci yow fu gën bañ laa jox loxo, moo tax ma ne naa taxaw jox la loxo.
Cey.
Daan na ko waaye nee na ma taalibe yi nga xam ne moom la ko sama borom booleel, ñu nekk ci seen mbagg yi di bind, dañuy def lu ñeen bind ba jant so bala ñu ko yóbbu dañ ko indi ci moom mu xool ko, lu mu ko wóor ne lu leen di jural aw naqar ëllëg da ko ca bàyyi, da koy dindi, doog li ñu ko jox ñu dem légaliser ko.
Mu xool. Cey.
Cey.
Mu ne waaye am sutu nee leen su ma sañoon ñu sagal seen bopp ci man ba du ma ci gis lu may dindi.
Ay waay jële. La ilaha illallah.
Te bés bu set sëñ bi ñi ngi def ci suñ téere yooyu lii tax Sëñ Tuubaa da koy dindi.
Cey.
Cey.
Lu man loolu laa jàpp ne mooy waxtaan bi dëgg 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 ci li ñu war a royee Sëñ Fallu.
Waaw.
Wallaahi dëgg la.
Sëñ Fallu daa di wax si am sut ne ko kooku moom ku ko bëgg a fay nooy def. Xoolal ma ngay indiwaat ba si bët, kooku moom ku ko bëgg a fay mu ne ko sax ci lim digal bàyyi lim tere.
Képp.
Loolu la ko sëñ sut wax woon ko ginnaaw,
Képp.
Loolu mooy liggéey.
sax ci lim digle bàyyi lim tere.
Képp.
Kon foofu rek lañ war a nekk ci Cheikh Mamadou Fadal mii. Ñi ngi sant nag bu wér a wér sëñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne
Waaw.
Waaw,
Cey.
moo ñu may tawfiix yi ñu mën a ñëw déglu si waxtaan wii wu am solo wii nga xam ne moom lañ def.
moom góor, moom góor Yàlla la. Wallaay moom góor Yàlla.
Ndeysaan.
Sëñ Basit ñu ngi lay ñaanal wax
Waaw.
Ndeysaan mat na ko de.
dëgg Yàlla,
Cey.
jàmbaar nga,
Lool.
Lool.
jàmbaar nga ci Sëñ Tuubaa, waaye it wax dëgg Yàlla jàmbaar nga ci Sëñ Fallu nag.
Ndeysaan. Cey. Waaw.
Waaw, ndax wax nga fi loo xam ne man xawma, wax dëgg Yàlla xawma, te wóor na ma ne lu wér la.
Ndeysaan. Ay sëñ Amsatu moo baax. Cey waay ji de.
Te it fii Sëñ Amadou Badawi indi wuñu fi ngir ñuy wax lu neex nit ñi wala lu wérul.
Ndeysaan.
Déedéet.
Waaw. Yéen de
Moom xam-xamu ko ñor.
Mu ngoog kon jàpp naa ne njariñoo gi nga xam ne moom lañu war a jariñoo Sëñ Fallu rek moo am solo, ndax Sëñ Fallu moom jariñu na ci Sëñ Tuubaa ba noppi.
xam-xam jëriñ na ko.
Billaay billaay.
Waaw jërëjëf.
Dégg naa ko moom mii, xaw ma ci moom laa ko déggee wala Sëñ Fallu bi muy génn àdduna li mu fi bàyyi xamu lu mu waaye amu solo, lu tuuti la.
Ci xaalis.
Waaw, ci xaalis. Xoolal Sëñ Abdou Lahad bi mu génn àdduna 16 000 francs xaw ma moom la fi bàyyi, ba mu lambee bañ lambee poos moom la fi bàyyi.
Cheikh Ibra Fall 450 francs la fi ba.
Xoolal loolu. Ñoo xamante ne lépp ngi woon seen
90 dërëm. Baye Cheikh ña nga ma ko wax yëpp, maa ngi moom waxtu wi
Te lépp lu woon ci seen loxo ñu
maa la wax lii de.
sus ci
perte.
Waaw.
yóbbu kay. Mu ne ci loxol baayam la tegu.
Cey. Baayam di ñëw.
Kon kooku sëñ bi ñooñu ay royukaay lañ yoo xam ne su fekkee dañuy bëgg a roy rek ñun waruñu jéggaani fenn lu ñu roy.
Barke borom Tuubaa.
La sori woon Sëñ Tuubaa jegal nañu ko bu wér a wér a wér a wér. Ci misaal kër yi goo ci dugg Sëñ Fallu, kër gu mu mën a doon goo ci dugg ci sëñ ci njabootu Sëñ Fallu, boo fa demee kër goo fa dugg fekk fa loo mën a roy.
Ak wér.
Man nag bi ngay wax léegi ci pësteef bi ak pas-pas bi ak dëggu gi, dafa am koo xam ne boobu ba léegi sama xel mi day ne ci moom rek doon muy sëñ Bassirou sëñ Fallu.
Cey. Ok yéeme.
Waaw, boobu ba léegi dafa ne ci sama xel rek.
Sëñ Bass mi xam na ci dara.
Sëñ Bassirou sëñ Fallu moom wallaay lazim ne li ma la wax nii dama moom Yàlla laa koy seedeel daal, waaye su ma nee jàkk jëmm ji am na dafa am fu sori fu ma yóbbu daal.
Waaw, li Sëñ Basiiru Sëñ Fallu daal moom li ñu mën a wax ci moom,
Waaw, ndax fa njëkk a mujjee xoolal balaa place Baye Mouhamadan Sëy laa mujj déedéet sax loolu kii, waaye fa laa ko njëkk a gisee koo xam ne mooy dañoo nuyoo foofu mu am ay xasida yu mu doon toppatoo foofu nga xam ne moo ko boppam.
lu loo waay wax ci moom daal, lu loo waay wax ci moom daal lu bëgg Sëñ Tuubaa moom wax loolu mu xam,
Waaw. Cey.
loolu moom xam naa ko ci. Foofu nag laa ci mën a yem ndax waaw wax jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf. Waaye nag dama bëggoon sëñ Bass, sëñ Amsatu, sëñ Mamour, mbokk yi ñaanalal ñu bu baax a baax Serigne Cheikh Ndiaye xasida.
Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye xasida moom
Xam naa bu ñu jëlee large bi sax gis nga xeeti berde yi yëpp.
yii nii te fii ne nii kat yii ci gën a néew de yi ne fee
Maanaam des na yu ñuy xaar fee. Xam naa yooyu sax dafa waroon a jege fii.
ah
Yi ma romboon.
Waaw, maanaam ay xeeti xéewal yoo xamante ni moom Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra képp a ko ñor moom. Waaw, talaata yi nii la koy defee, maanaam wut ay berndem lool, maanaam indi, ndax moom sax day màggaluk talaata, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jotaay bi mu ne nag na indi yi, ñu ngi koy ziar bu baax ak ñi ko doon jàppale si liggéey boobu. Xam ngeen ni noppi boole ñoog Serigne Gora Diop mi ni bu mu di noppee, maanaam xeeti xéewal yi ñu war a xéewale yëpp na nga ko waajal. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar mbokk yi nga xamante ni ñoom la dénkoon waañ wi. Soxna Daaru Fall, soxna Bigué Fall, taalibe Serigne Fallou, soxna Yaama Cissé, ñoom ñii ñoo nekkoon si waañ bi. Waaye di ziar bu baax a baax kon waaye juru sëñ Gora Diop mii di nekk kon soxna Kurawan ak soxnaam soxna Astou Gueye. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar soxna Mari Ndiaye ak borom këram di Mbay Ba Alioune Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall Ndiaye, ni koy Baye Ousmane Ndiaye. Waaye di beral nuyoo ak ziar it soxna Ndey Mari, soxna Marème mu sëñ Bass Jaxate, di ko ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Bass Jaxate di ko ziar ndax ñoom talaata bi weesu it moo waajal xéewal yi. Sëñ Bass mi nga xamante ne ndeysaan bégal doomu aadama yi si wàllub li ñu doon wax théâtre, waaye nag moom di taalibe Cheikh Ibrahima bu wër, di ko ziar bu baax a baax moom sëñ Bass Jaxate. Waaye nag di beral nuyoo ak ziar sëñ Alassane Gueye, borom makaarimal axlaaq bi, su makaarimal axlaaq yi ndeysaan mu ngi topp waxtaan bi tey participer
bu baax a baax. Yëpp dem Tuubaa rek.
Maa la wax ni mu ngi noonu, mu ngi siy liggéey liggéey bu rëy te ñàkkul ni murid yi dinañ si bàyyi xel incha allah du yàgg dara. Waaye sëñ Moustapha Dieng depuis Paris di doom si Serigne Madiang Khary Dieng, di ñaan suñu borom dolli ko yërmande sëñ Madiang Khary Dieng, di ziar sëñ May ying si bu baax a baax. Waaye te Serigne Ousseynou Mbacké ni ma ko waxee sànq, mu sëñ Atiix mu Cheikh Mouhamadou Fadal, sëñ Makhtar Fall moom nee na jotaay bi moom mooy jotaay de l'année, l'émission de l'année. Waaw, moom daal te di leen ñaanal bu baax a baax. Waaw, bu bàyyi Xalifa Fall, di ziar bu baax sëñ Mamour Bousso, imam Bambilor, di ko ziar bu baax moom Serigne Abdoul Moutalib Bousso, soxna maam Khady Pouy. Maanaam mbokk yi nga xamante ne ñu ngi doon topp jotaay bi, kenn xamul nu mu toll, te fu mu ne nii xam nga une heure teg na, waaye doyaluñ. Man maa ngi tuub sax si dog bi sëñ Mohamed Gisee. Nee na noos nañ ba doyal.
Moom murid la, moom ba fi tàmbalee ba tey ma nga toog.
Waaw, soxna maam Marie Demba ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di wax ni moom xam naa ni moom amel na la ak àddiya daal, xam naa ni waaye kooku moom bu ñu ko yëkkatiwaat ci kaw nañ ko bàyyi noonu rek. Waaye sëñ Alioune Jaxate ca Tamba, soxna Bëgg Fàllu, soxna Aydara Fàllu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar ndeysaan soxna Ndey Fatou Mbeng. Waaw, di ziar maam soxna maam Fatou Gueye Caatu Lamp, sëñ Modou Ndiaye ñett mbaar, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Mariama wax naa ko mu sëñ Bass Jaxate, di ziar mboolem mbokk yi, sëñ Alassane Diallo, Baye Yërim Aw mu ngi leen di ziar bu baax a baax. Baye Yërim Aw di ziar bu baax Ceddo Murid Sadiq.
Waaw, Ceddo moom mi ngi jàkkaaw télé bi.
Maa la wax lii di ziar.
Waaw, nee na tey moom day noos ci Cheikh Bass ak kii.
Waaw, sëñ Xaadim Samb ca Paris duñ ko fàtte, sëñ Bass Dramé, sëñ Bass Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñu doon teewlu, sëñ Fallou Ndiaye mu taal bi sëñ Xabbaan, sëñ Mara ca France, bàyyiwuñ kenn, soxna Ndey Coro ca Italie ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla, ak sëriñ Mbay Fall di ko ziar mu sëñ Ngunda Fall mu sëñ Modou, ñu ngi koy sëñ Modou Mbend.
waaw sëñ Mbay
Mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi doon teewlu, fàttewuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Di waaw di ziaraat bu baax sëñ Lamine Fall nag ca Touba Genève, sëñ Amadou Mbeng ca Amérique, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Mbokk yi ko doon sëñ Mame Mbaye Gueye xasida, bu baax Moom daal santaat nañ bu wër a wër, waaye nag di gën a santaat ak a beral nuyoo ak ziar Cheikh Ahmadou Mbacké Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante ne jotaay bi yëpp mooma, di ko sant bu baax Mbacké, di ko ñaanal ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi.
sëñ Mame Mbaye Gueye xasida, jàmbaar la ñu topp jotaay bu baax a baax a baax.
Waaye di sàkku si murit yi ñu ñaanal leen ñu ñaari murit yu mag yi macha allah, sëñ Amsatou Jaxate, sëriñ Bassirou Gaye, ñàkk jot lool wax dëgg yàlla, seen lépp di sëriñ bi. Waaye nag xam nga ni toog fii ba waxtu wi te fajar teel lu ñu war a delluwaat si tey ci barab yi sori, waaye nag sëriñ Touba rek a leen jaral. Waaw, di leen bàyyi ak sëriñ Touba ak dongay sëriñ Touba yi, bëgg nañ lool sëñ Mamour wax dëgg yàlla.
Alhamdulilah, di leen ziar bu baax a baax na sëñ Aliou, ndax ñoom kat wax dëgg tey moom def nañ loo xam ne mbégte la, waaye nag ci leen fi yebal day kilifa dafa def sëñ Touba ñor la, liggéey sëñ Touba ñor ko lool. Kàddu yi Cheikh Mouhamadou Mountakha di yëkkati saa su ne ci sëñ Ahmadou Badawi àdduna dañ koy dégg, ba mu ko gisee rek la am ci moom yaakaar. Moo tax nag saa su nekk rek su jotaay bi yegsee mu duñu ci taxaw taxawaay yu am solo. Boobaak léegi mi ngi woote di xool fu jotaay bi toll, mi ngi topp jotaay bi lépp itam, mi ngi ñaan suñu borom dool ko fa yàggal bu baax. Di ziar bu baax sëñ Cheikh Bass Gueye, di ziar bu baax a baax Baye Amsa, di ñaan suñu borom mu doon leen taxaw bu baax a baax.
Waaye di ziar bu baax mbokk yi ñuy topp fépp diggante Njaareem ak Touba moom. Boobaak léegi ñu ngi message rek, ñu ngi leen di ziar bu baax moom sëñ Fallou yëpp. Waaw, sëñ Mourtalam sëñ Fallou, ñu ngi koy ziar bu baax tey ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal te dolli ko wér bu baax a baax. Waaye sëñ Ahmadou Rafaayil nga xam ne moom it saa su ne day bàyyi xel jotaay yi, ñu ngi koy ziar bu baax tey ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax. Di beral nuyoo ak ziar bu baax nag Cheikh Bamba Mbacké moom Alaaji Baara, moom sunu bàjjen maam Awa Ndaw, ñu ngi koy ziar bu baax, soxna Aji Fadle, soxna Aji Soda. Xam naa sax ñi nga waaja bisu Cheikh Mouhamadou Lamine bi nga xam ne ni ma wax léegi ci sëñ Alaaji Baara, gis nga ni mu dend ak sëñ Fallu lépp benn la. Te moom ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram bu baax a baax te doon ñu tas ci barkeem. Waaye beral nuyoo ak ziar bu baax nag mboolem taalibi sëñ Fallu yëpp. Ñu ngi ziar bu baax nag soxna yaay soxna Sukayna Jong, ñu koy ziar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye soxna yaay soxna Soodu Xumma, soxna Mariam Mbendi moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Borom dindi kër galas ñu ngi koy ziar bu baax tey ñaan suñu borom dolli ko taxaw. Soxna Seyna bu Caam Baye Fall moom itam fàttewuñ ko, moom ñàkkul mi ngi sax topp jotaay bi, ñu ngi koy ziar bu baax. Murid bi ñuy wax Bekaay Mbuum nag, moom sëñ Alaaji Baara, ñu ngi koy ziar bu baax, moom murid la, moom Cheikh Bass xam na ko bu baax, xam na ne murid la. Sëñ Bekaay ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar mboolem mbokk yëpp. Sëñ Aline Badara, di ñaan suñu borom nag mu gën ñoo taxaw bu baax a baax ci li nga xam ne daal soobu nañ ci, te saa suñu yéene muy wane liggéey Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ndimbalal sëriñ bi rek nag lañ ci yaakaar, ndax fii jamono toll, wax naa ko rek ci tàmbali bi, ak xat-xat yi rawatina fii ci Ndakaaru, ndax fan yii yëpp ku ne dégg na, xam na yëngu yeeg yëpp. Waaye nag jëmmi sëñ Fallu ja, jëmmi sëñ Cheikh Ibrahima Fall ji ñuy waxtaanee moo sabab ñu bàyyi lépp rek ngir fas yéene am yéene tàb bi ngir jot ko waxtaan. Te ni ko Cheikh Bass waxee léegi rek, lu mënoon di xewit mooy danañ waxtaane sëñ Fallu moom. Waaw, ndax ñun ay murid lañ te sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar te moom rek lañ gëm. Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax sëriñ Cheikh Jëmm, ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax. Waaye ziar sëñ Magay Ñang ak sëñ Omar Doumbia, di ay jàmbaar lool nekk ci wetu sëñ Cheikh Jëmm, di ko taxaw bu baax ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Sëñ Aliou Badara, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mamo, wax naa ko sànq, Serigne Moustapha Dieng mu Serigne Madieng Khary Dieng ak Serigne Madieng si mi nekk fii, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Amsatou, suñu xol sedd na guy wax dëgg yàlla. Waaye nag xam naa ne Cheikh Bass Gueye, xam naa ne li ñuy def mooy kooku moom xanaa sëñ am sa loxo lañ koy bàyyi rek, maanaam beneen jotaay boo xamante ni moom kennal sëñ Tuubaa lay doon rek, ñu defaatee ko nii rek incha allah bu soobee yàlla. Kaddu yooyu nuyoo mbokki taalibe yi, tàggoo ak ñoom rek si.
Mooy sant rek, sant bu baax. Di wax mbokki taalibe yëpp ne ñu ngi baaluwaat àq ñëpp, di wax ne bu fekkee xëy na wax nañ waxin woo xam ne du noona, Ñu ngi koy jégalu bu baax kilifa yi, di ko jégalu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu, te xam ne jubluwuñu woon a wax loola.
lépp rafet na.
Lañ jublu woon a wax rek mooy la ñu fi indi mooy wax lu baax ak wax lu tege ci aw yoon. Donte xam-xam bi matewu ko it, waaye ndigal li jëkk ñu jëm caa xongal suñu bët rek bañ xam ne loolu lañ ci jëf. Di sant Sëñ Bass bu baax ci mbir mi, xam naa bu ñëwutoon dana xaw a kiimaan tuuti. Ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral ko te defal ko tawféex te làqal ko ngërëmul sëriñ bi. Di sant leen sant boo xam ci jotaay bi yéen itam, ndax seen liggéey rafet na lool te mujj njëkku tey te du mujj tey. Ñu ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom ngeen liggéeyal te ëtt bi ñu tuddi ko ko, suñu borom jàpp ci seen wagg ba fi ngeen bëgg liggéey bi yegg fa ngeen yegg la ko fa. Ndax Sëriñ Amadou Badawi itam ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal, di ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Fallu gépp te am ko Sëriñ Amul Baraka, mboolem sëti Sëriñ Fallu yi. Ni ko Sëriñ Bass waxee, bu ko waxee rek waxaale na ma, ndax man mii it am naa ci ay ñu bare bare ñoo xam ne samay kii lañ, dama bëgg na guddi dudd, waaye moom xam na ci. Ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi làq ngërëmul Sëriñ Tuubaa, làq ngërëmul Cheikh Mamadou Fadal, te ñu teewaat fi déwén ci barkeb sëriñ bi.
Amiin, amiin.
Di wax ne Sëriñ Tuubaa moom ca kaw la jëm te du suufe mukk, daraja ci taxlu wala setal xafit bu man naxaa mi ne la war a xaf di xafit, ku bëgg a dem ca kaw jàppal ci sëñ bi. Sëriñ Tuubaa it ma nga ca kaw te du jëm suuf mukk, daraja tii bilantihaa in yarfahu waxaale nii bilantihaa in yanfahu. Noonu la Sëriñ Tuubaa waxoon. Njariñ li du dàkk, yëkkati ko du dàkk. Kon nag ku bëgg a yëkkati ko mbaa nga am njariñ rek, jàpp ci sëriñ bi gën a wóor lépp. Yàlla na yàlla defal tawféex yi.
Amiin.
Jàpp gi ñu jàpp ci sëñ bi, yàlla na doon nay nañ war a jàppee ci sëñ bi. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Basiirou Fall ca Touba Grand Yoff, borom daara Naylu Maram, mu ngi leen di yóbbante ziar bu baax a baax. Waaye suñu bàyyi Talla Gaye si Pastef gi taxaw gi, sëñ Modou Gueye mi fi jógee ndeysaan si addiya gu rëy gi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Cheikh Bassirou Gaye di ziar bu baax sëñ Pape Samb ca Lausanne, sëñ Lamine Fall ca Genève ndeysaan, murit yu Baax yooyu tam Pastef loolu wax dëgg Yàlla. Ngeen kàddu ngay tëjee.
Soxna Maam Faati Mbàkke moom Sëriñ Fàllu.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Usine benn tali ñu koy ziar bu baax a baax. Ak soxna Maam Faati Mbàkke bu xaar Yàlla moom Sëriñ Fàllu. Ñoom ñëpp ñu ngi topp jotaay bu baax a baax. Njabootu Cheikh Aboul Baraka gépp nag ñu ngi leen di ziar ndax ñu ngi suivre jotaay bi. Sëñ Modou Mbacke, sëñ Moustapha am sëñ Maam Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi topp jotaay, ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax. Njabootu sëñ Fallou gépp daal tey na jotaay bi moom dañ ko waajal.
Waaw, Jërëjëf sëñ Amdi, ñu ngi koy ziar ak ganam gu bees googu ndeysaan, di ñaan suñu borom barkeel ko lool, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Waaw, xanaa sant rek. Moom daal ñoo ngi santaat, ñu ngi sant,
ñu ngi sant, di leen jéggalu coono yi nag wax dëgg Yàlla. Waaw,
ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi leen di sant, di sant sëñ Fallou Mbacke bu baax a baax a baax. Lépp moom la. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaanalaat Sëriñ Souleymane Gaye, sama borom gën ko fee yàggal te dolli ak wéram, mottali yéene yi ak naal yi.
Amiin.
Moom genn bëgg rek la am mooy Sëriñ Falilou. Moo tax tey xam naa ni am na mbëgg. Waaw, noo ngi koy ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Du ma doyal ci moom ak njabootam gépp. Di nuyuwaat baax soxna Maam Fati jeune Bentali. Di ñaan màggal ga sax xam naa ni ren woote wuñ ko, waaye nag war ngeen faa yegg si nag.
Waaw,
waaw, war ngeen a yegg si soxna Maam Fati. Waaw, jël ko bu baax nag. Waaw, moom dafay war a yàgg, war a wér. Di siyaar njaboot gi yëpp. Sama jigéen soxna Astu Gaawaan, doomi soxna Maam Fati la, moom moo wàcce sama soxna. Ak soxna Jaara ak ñoom ñëpp rek, bàyyiwuma kenn foofu moom mënu ma faa dugg di Waaw, soxna Moumi mu Seex Bamba.
soxna Moumi Ndiaye.
Maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi tamit ko ak wér. Maa ngi ñaanal soppee sëñ Fallou yëpp. Di ñaanal sëti sëñ Fallou yëpp, sëñ Fallou Sohaybu moom sëñ Sohaybu moom sëñ Fallou. Moom depuis Jurbel man ak moom. Wax dëgg Yàlla lépp rafet, ñoom sëñ Baara Maam Mor ak sëñ Jiili Bas, ñoom ñëpp daal. Kon sëñ Fallou mënu ma faa
dugg di lim. Taayir mu ngi jot li ay nuyu ak ziyaare.
Waaw, Cheikh moom jàmbaar la. Moom moo taxawal daara Jazbul Xuloob. Loolu itam bëgg naa murit yëpp bàyyi ci xel nag.
Ci taxaw bu baax bu soobee.
Ndax ci ay atam fi mu toll, mu sumb lu toll noonu, loolu murit yee ko war a def.
Danañ ci taxaw bu
Kon maa ngi ciy soññ murit yëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barkeb Sëriñ Falilu, Yàlla na nu ko sun borom fekkeloo ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Jërë ngeen
Di jottali bu baax a baax ay siyaar Serigne Sidi Ndaw ca Thiès. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax si Pastef beeg si taxaw bu nga xamante ni jàpp loolu sëñ Amsatu mi, sëñ Amsatu Jaxate di ko ziar bu baax te di ko yóbbante ñaan di sëñ Amsatu Jaxate. Waaye sëñ Amsatu, sëñ Basiru, ñu leen yóbbante leen wala ñu jottali leen cant, kaddu cant ak ngërëm ak Serigne Alioune Thioune bu Lam Fall. Ndax lii ni ma leen ko waxee ba ma ko waxee jotaay bi boobu jiitu na samedi bi, daf ni ma mënuñoo ko def samedi bii te naan ma.
Mu sëñ Xabbaan, sëñ Abdou Fatah, sëñ Xabbaan moom Baye Fall.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla yaatal bi mooy partagé bi. Ñu baree bari buñ ko
Micro bi.
Waaw.
Sëñ Abdou Fatah sëñ Xabbaan.
Sëñ Xabbaan.
Moom tamit partagé gi, yaatal gi. Ñu baree bari buñ ci jotee moo tax.
Moom Baye Moom Baye Fall.
Kon nag ñu ngi koy sant moom itam bu baax a baax a baax ci loolu. Jërëjëf.
Ndeysaan, di ziar bu baax kon si Seydina Alioune Thioune te di leen jottali nuyoom ak ziaram wax dëgg Yàlla, te di leen ndokkeel bu baax a baax si bis bi ak taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko. Def nañu moon bu leen ko wutal waxtu moom, dem leen ba saa su leen soobee rek nga xamante moom léppam sëriñ bi la. Te yéen it wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na lool. Kon di leen santaat bu baax a baax personnel Lamp Fall gépp daal. Ñu ngi leen di yóbbante ay ziar te di leen sant bu wër a wër si taxawaay bi. Di santaat bu baax mboolem kon direction bu Lamp Fall, Seydina Alioune Thioune ak collaborateur am yëpp. Di ziar bu baax a baax sëñ Baydi Thioune, sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Xaadim Ndiaye Kayar. Sëñ Xaadim ak lay yóbbante ziar bu baax a baax sëñ Xaadim Ndiaye Kayar, wax dëgg Yàlla moom léppam da di sëñ Amsatu Jaxate, wax dëgg Yàlla di ko ziar bu baax sëñ Jila Abdou Khadre Samb mboolem. Waaye suñu bàyyi gàdduloo ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar sunu waajur sëñ soxna Ndeye Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem waa kër ga rek. Sunu bàyyi sëñ Xaadim Cuunit di ko ziar bu baax a baax si taxawaay bi. Mbokk yi, sant nañ leen bu wër a wër, maanaam suñu xol tey dafa sedd, suñu sañoon dem ba subateel, ndax am na ñu koy wax sax dem leen ba fajar, waaye nag ñu baax ñi faaw nag ñu xaw leen ñeewante tuuti si toogaay bi, xaw naa yàgg lool ndeysaan, macha Allah. Ay sant bu baax mbokk yi ñu doon gunge nag si émission bi, di ziar Serigne Momar Diagne, Baye Momar Diagne si wàllub caméra yi, di ko jaajëfal bu baax si jaayante bi. Waaye sëñ Cheikh Cissé mi nga xamante ni moo yor fas wi, di ko ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Waaye it ziar si jaayante bi nga xamante ni def na ko moom it sëñ Mohamed Thiam ci wàllu régie bi, réalisation bu rafet bi, di ko santaat bu wër a wër. Waaw, di sant ak gërëm tamit sëñ Sow mu nekkal si wàllu son bi ak vidéo bi. Jaajëfal leen bu baax mbokk yi ngeen topp kon seen plateau spécial Jazboul Mouride diggante Serigne Cheikh Mouhamadou Fadel ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, lépp lu ñu fi dégg Yàlla na doon njëriñ, te nag liñ naan sami'na wa ata'na. Kon nag ñu bokk ñun ñëpp topp te jariñu, di leen jox daje incha Allah beneen ku jotaay. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin.
Li mu leen wax ne.
Taalibe rek fi ne.
Ak taalibe rek fi ne.
Leen ñëwu fi.
Leen ñëwu fi.
Mooy li ngeen def.
Mooy li ñuy def.
Moom ci boppam, moom sëñ bi ci boppam.
Moom sëñ Touba ci boppam.
Mos na woo fa Jolof.
Ne sëñ bi nee na mos na leen woo ca Jolof.
Sëñ Massamba ak sëñ Modou ak man.
Moom sëñ Modou Sala ak sëñ Fallou mi ak sëñ Massamba Mbacké ak sëñ Mor Rokhaya, ñoom ñeent.
Waaw.
Waaw.
Mu ne noonu.
Sëñ bi ne leen.
Dama leen bëgg a daay biir.
Ne dama leen a bëgg a daay biir.
Loolu nag moo di.
Loolu nag moo di.
Dama bëgg ngeen xam ne man mii.
Dama bëgg ngeen xam ne man sëñ Touba mii.
Amuma rakk.
Aw ma rak.
Amu jarbaat.
Aw ma jarbaat.
Amu doom.
Aw ma doom.
Lii fi ne.
Lii fi ne.
Ku ko fi wut si.
Ku ko fi wut si.
May sa mag.
May sa mag.
Di sa nijaay,
di sa nijaay, di sa baay, di sa baay.
Ku ko fi wut si mu gisuma dara.
Ku ko fi wut si nag jotewu leen dara. Kon nag noo ko fi wut si bu baax. Noo ko wut si ñun ñëpp.
Yéen ngeen ko wut si, dégg nga.
Kon nag dégg ngeen ko, ñun ñëpp noo ko wut loolu.
Ba njëkkee njaareem gii nag.
Ba njëkkee njaareem gii nag.
Ma bind askay jox ko man.
Ne moom Alaaji Fallu Mbàkke mi bind aw kayit jox Sëñ Tuubaa.
Ne ko.
Ne ko.
Li ñu tudd suñu diggante ñu ngi ko wax ak ñu leen.
Ne ko li nga xam ne dañ ko tudd suñu diggante ñu ak ñu leen la.
Jaay naa la ko, jëndee ko li nga xam ne moom nga amee.
Ne jaay naa la ko, jëndee ko ak taalibe rek, li nga xam ne moom laa ko jënde man.
Nga bi mu ko jaay ba mu jënd ko def naa dee lépp.
Ginnaaw bu mu ko jaayee ba mu jëndante ko, mu ne ko far na ko lépp jox ko addiya.
Kon nag man fii ma ne.
Kon nag ne moom fii mu ne.
Du ma doom ji bëgg doon bàyyi ba.
Ne du doom ji bëgg a doon bàyyi ba.
Ndax amu bàyyi.
Ndax amul bàyyi.
Mu taalibe bu ceex ndax mu taalibe.
Ne du taalibe bëgg ceex itam, lu man doy na. Ab taalibe rek.
Man du ma dara, maa ngi fi rek.
Ne moom du dara, may di taalibe Sëñ Tuubaa rek.
Li ko xam sax Maa ngi fi rek.
Mi ngi fi rek.
Bu ñu siñ wala mu dugg ci biir.
Waaw, mu dugg ci biir Sëñ Tuubaa, mu dugg ci biir Sëñ Tuubaa rek. Loolu rek la. Waaw.
Waaw, taxaw man bëgguma, man bëgguma doon, dégg nga, man bëgguma doon sama baay ndax
waaw, waaw, sëñ bi ne bëgg la doon bàyyi ndax amul baay.
Jaay naa ko, jaay naa
ndax Sëñ Tuubaa mooy suñu baay ñun ñi ñëpp, kon nag ab taalibe rek.
Mu taalibe itam ndax du bëgguma ceex itam ndax
Ne ne du taalibe bu Cheikh sax lu bëgg ceex itam fekk ko ci.
Du taalibe.
Ab taalibe rek.
Lii du taalibe Man du ma dara, Sëñ Tuubaa
sax. Du taalibe sax, moom daa dugg ci biir Sëñ Tuubaa rek. dafa dugg rek Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek.
Foofu laa ne.
Dafa dugg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek.
Yéen ñi ngeen nekk foofu yi.
Yéen ngay nekk foofu yi. Da ngay nekk foofu yi. Waaw, ne sëñ Modou Xabaan mi nii mi ngi jébbalaat. Yéen ñëpp ngeen naa si jébbalaat baax. Daa leen seen loxo yéen ñëpp jébbalaat.